Mi ngi fa woon, ñi nga xam ne moo yor wàllu mine, Balla Moussa Fofana mi ngi fa woon, Soxna Fatou Diop mi ngi fa woon, Mabouba Diagne mi ngi fa woon. Te ñooñu ñëpp boo leen boolee da ngay xam ne lii wàllu économie typiquement la lañ fa doon waxtaanee. Alors balaa may ñëw ci point bu njëkk bi, Ousmane Sonko démb taxawaayam Assemblée nationale, naka nga ko gisee?
Xanaa di wax alhamdulilahi rabil alamin, parce que président Ousmane Sonko li mu digoon Sénégalais yi démb la gën a firndeel ne du ay nax, ndax damaa gis ne démb dafa taxaw taxawaayu kilifa gu mat sëkk. Lépp lu mu digoon Sénégalais yi mu teg ci loxoom, duut ci baaraam, ànd ak ministre yi mu concerné yépp. Question réponse lañ invité Ousmane Sonko Assemblée nationale, te dégg ngeen propos yi mu fa wax, li mu fa wax lépp, li mu proposé Sénégalais yépp. Mu mel ne daal bu ci Sénégalais yi jaaree ndam rek la ñuy am, te incha Allah dinañ am ndam, ndax président Ousmane Sonko du dugg ci lu dul egg. Lépp lu mu xam ne bu ko duggee, bu ci duggee du egg, du ci dugg. Dafa am ay principe. Te démb discours bi biñ ko seetaanee suñ xol dafa gën a sedd, suñ xel gën a dal, ndax bari na lu mu xamal Sénégalais yi luñ xamul woon. Te tamit man acte bi ma ci gën a li ma ci gën a neex mooy dafa wax ne c'est désormais lu doon am ci réew mi dootu fi am. Ay ñoo xam ne ay politiciens lañu détourné ay milliards tëdd ci, amoo fi taxaw jàmmaarloo ki nga doon jàmmaarloo bi nga xam ne yorul dërëm, yorul ñaar dërëm, lu xeeram nga mu jàggati la ba sa biir weex mu dóor la ci suuf, nga tëdd ci say milliards di jël ay doomi jàmbur, ay innocent, di leen sànni ci plateau yi, di leen saraxe. Mu ne buñ falaxee ñi ba pare nag doo ko jàkkaarloog ñoom. Ma ne ko boo falaxee ñii doo jàkkaarloog kenn, parce que ñii duñ ay góor. Kon daal wax dëgg Yàlla, discours bi démb bi dalal na xelu Sénégalais yépp. Ku ci sam xel dalul nag yaa war a xool sa bopp, waaye lii lañ ko doon xaaree, lii lañ ko doon séentoo.
Mais Ndiaye, loolu du menace?
Waaw, menace la kay.
Ah mais premier ministre daa war a menace.
Waaw, parce que ñi nga yor, alxuraan sax day menacé. Loo gis ci àddina rek am na menace. Dafa am ñoo xam ne waxtaan moo tax li nga bëgg ñu am ko. Am na ñoo xam ne dumaay tax li nga bëgg ci ñoom nga am ko.
Ah mais république la ñu nekk nag.
Waaw, ci lañ nekk.
Waaw.
Mais est-ce que di nga nangu tey nit toog ci sa plateau bii di la saaga yow? Doo ko nangu de. Ah waaw, léegi kon nan nga mën a toogee fii ngay nangu ñuy saaga sa kilifa yow? Waaw, léegi kilifa koogee bu ne dinaa jël samay matuwaay kay, dañ koy rafetlu. Xam nga am réew dafa bokkut ak kër. Kër sax kenn du ci nekk di def lu ko neex, waxuma la ak réew. Li ma d'accord ba d'accord ko mooy ñoom dañoo wax naan suñu institution yi nañ leen respecté, suñu institution yi nañ leen respecté. Suñ demee ba tey jii ñoom wëlbatiku bëgg ñoo respecté suñu institution yi, kon lañ doon wax ak li ñu doon def dara bokku ci. Man li ma d'accord ba d'accord ko mooy président Ousmane Sonko li muy maslaa dafa bari. Ba mu toogee Grand Théâtre ne man jéggale naa la yàq lu bari. Am réew boo ko bëggee defar te defaragoo ko, bul jéggalagun kenn. Da ngay xool ñi nga xam ne bëgg nañ ku leen jéggal nga jéggal leen, waaye dafa am ñoo xam ne dañ leen a war a yar ban yaru, parce que mooy tax ndax réew mi nag dafa bari ñu réew de.
Ah bon?
Waaw, ñu fa bari ñu réew.
Mais Ousmane Sonko moo war a yare wala yoon moo war a yare?
Waaw, Ousmane Sonko la ñu tudd moo tax tàgge boo dégg am na jàppal diw. Bu fekkoon dañuy songu yoon, yoon mooy yare. Mais tey yow bu fekkee yow tey jii bu sa njël saakub ceeb jeexee nga ne Ousmane Sonko ko tibb, bu sa ginaar réeree nga ne Ousmane Sonko ko sàcc. Waa léegi Ousmane Sonko moomee di premier ministre, moom moo la war a mën a yar, ndax moom rek moo la mën a teg ci yoon. Pas man ma jug di la plainte ndax tooñoo ma, Ousmane Sonko nga tooñ. Li am ba des daal mooy li mu wax démb assemblée.
Waaw.
Bari na daal loo xam ne wax dëgg Yàlla sedd na suñu xol.
Pape Djibril Fall am na lu ko metti de ci journaliste yi ñuy xooxatal. Nga baal ma Ndiaye, Ndeye Fatou, boo ma mënee wax téléphone bi ak bruit bi mi ngi dugg ci plateau bi carrément, su téléphone bi mënee wàññeeku wala wax ji, parce que mi ngi dugg ci plateau bi, allez-y waaw.
Pape Djibril am na lu ko naqari. Pape Djibril moom ba ay mbokk moo ko tooñ, ay conseil ñoo ko tooñ.
Naka?
Parce que Pape Djibril tey jii dafa waroon dégg ñu naan monsieur le ministre. Loolu la waroon dégg bu amoon ni conseil. Parce que lu mu doon rek ci àdduna ñun ñoo ko def. Bu mu nekkee TFM jàkkaarloo, ñun ñoo ko doon dooleel di ko encouragé ba mu egg fenn fi. Ay saytaane, ay rambaaj, ay yàqkat jaar ci suuf ne ko ñëwal opposé wu booy bi yaa ngi moom a yem ci réew mi, boobu lañ ko saraxee. Mais ni ngi di tey jii bu amoon ni conseil danaan dégg na soow mun woyal topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Kon tey jii ministre de communication bi kenn du ko yor ku dul Pape Djibril Fall. Comme nag yàqal na boppam ba egsi fii tey, li mu war a def mooy toog réglé. Te nag dafa ñàkki conseil ba tey, ndax yow waaw, parce que yow boo ñëwee gis opposant yi yépp daw laal li, parce que mosuñoo ñëwee président Ousmane Sonko, nga ne yaay taxaw affronté ko, da nga jël sa wàll ca nag wa. Te démb gàcce ak démbam gi nag moo ko yóbbee boppam.
Ah, lu tax moom gàcce?
Ndax bu taxawee nan day défendre journaliste yi, man dama yaakaar ne Pape Djibril day nelaw. Parce que nguurug Jamaay gisul benn journaliste buñ fi bu ndoxataal.
Fii nag lan daan gis di dóor ay journalistes yu jigéen ak di jàpp ay journalistes, di tëj ak di tëj ay seen télé, di dugg seen TV gii di wax. Dugg ñu fa jour di ragale tegale micro yaag écran yi di yóbbu. Loolu fi la ko fekk. Mais léegi kon lan la fi Diomaye ak Sonko defagun benn journaliste lu muy wax? Mais journaliste akub soudeur akub tailleur commerçant ñoo yem, ñoom ñaar ñoom ñett ñi doo nga yem ci réew mi. Kenn ku ne da ngaa war a def li nga war a def, wax li nga war a wax, boo tëddee nelaw. Mais bu fekkee man journaliste laa, ku ma neex attaqué, dara du ma ci fekk, loolu amul ci benn réew. Boo doon journaliste sax à la rigueur, mais fii ban journaliste leen bundu xatal? Ñun fi bundu xatal kenn du ci journaliste. Ñii ay tailleur yu rate lañ, ñii ay ministres yu rate lañ, ñii ay marchand ambulant yu rate lañ. Xëy xëy toog sa plateau ne man ab chroniqueur laa. Ñooñu da lañ tuddee journaliste yi. Léegi yéen journaliste yi sax yéen a war a taxaw manifester, jaayante ko ne nag léegi nag suñu kër gii, suñu métier mii, kenn dootu ko yàq. Ku nekk ambulant man ba perte, da nga wutiwaat fond pour dem liggéey, mais suñu métier mii boo ci bëggee dugg da nga jaar fii ak fii.
Ah, ñoom wax sa xalaat lañ ko jàppee de.
Non, wax sa xalaat daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Booy wax sa xalaat, da ngay njëkk a wax xalaat bi nga am seen kër ba pare. Mais yow kër gi nga dëkk amoo fa xalaat, laaj ñu la fa xalaat, nga bëgg a toog ci pénc mi wax sa, bu doon wax sa xalaat sax garawut, mais waxoo sa xalaat, da ngaa ñëw ngir saboote xalaati jàmbur. Parce que ñii fi nekk ñun ñoo xalaat teg leen fi. Nga ñëw ne waruñu fee nekk suba ngoon guddee bëccëg di tiire ci ko peuple bi Sénégal. Xam nga des fois nit di song Ousmane Sonko, yaakaar na Ousmane Sonko lay song, fekk sénégalais yépp lay song.
Ci naka?
Mooy li am. Doo dégg ñu naan des fois ñaan nit dañ ko 72 heures dañ ko wëndeel. Lu tax ñu wëndeel ko? Dafa laal pas-pasu gone yi, parce que gone yi ñoo teg Ousmane Sonko ci réew. Te bañ ko fi tegee ba léegi am nañ jàmm. Da ngaa déggati gone gun rey, da nga déggati gone gun jàpp, da nga déggati fu mbedd mun baare, da nga déggati fuñ gaase. Loolu la gone yi dañ xool xeex léppir li ñëpp bokk, ñëpp yem ci.
Mais est-ce que sénégalais dañu war a teg pression justice bi? Ousmane Sonko dem mu ngi doon défendre Bassirou Diomaye Faye ci wax boobu.
Non, pression kenn tegu ko justice, ndax bu ñu doon teg justice pression, duñ jël ku mel ne Ousmane Diagne ji ko ko jox. Fekk ki gën a dëggu ci àddina, gën a maanu, gën a jub, ñu ne ko kaa yor justice bi. Bu fekkoon ku ñu teg pression la, bin gañee dañ naan Ousmane Diagne yow toogal nee da ngaa jub, woo keneen ku dëng ba mel na xala ne ko kaa jiital ñu li lu la wax na nga ko def. Jomaay ak Sonko lu leen waaye man di waxal, xam ne ni ñu mel noonu lañ bëgg ñi ñu àndal mel noonu. Ousmane Sonko amul kenn ku ko mën a teg pression ci àddina. Waaye ku bañ ñu teg la pression, nooy tege nit pression? Ousmane Diagne, Ousmane Sonko, man gëm naa ne mosu ko woon a ko jàppal diw, te loolu chaque jour mu wax ko. Lan moo tax nit ñi mu ñu dégg loolu? Ousmane Diagne taxaw na Assemblée nationale wax ko, kenn mënu ko teg pression. Ñi ñu fi jàpp ñëpp, da nga dégg kenn koo xam ne day leer na lii pression bu jógee ci nguur gi daal ci ministre bi ñu jàpp ko. Non, non, yow yaa toog wax saw toj pénc ci àll ba, procureur autosaisir, wala ka nga tudd porte la plainte, wala nga sàcc yëfi jàmbur, kooku la porte la plainte. Léegi nga ne Ousmane Sonko. Ah waaye dëgg-dëgg Sénégal duñu àtte dëgg la.